Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Bougar Diouf, di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dina am akub jàppante bu métti bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Pape Moussa Sow, ginnaaw ba kookee di Bougar Diouf génnee daal di wax que ne day daal di soutenir candidature président Macky Sall, te moom moo ko doon ŋàññ ci réewu Sénégal ginnaaw ba kookee nekkee woon ci bopp réew mi. Coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci kàddu yi nga xam ne moom la Bougar Diouf daal di yëkkati, daal di wax que ne namm naa daal di soutenir président Macky Sall ngir mu daal di nekk secrétaire général bu ONU pour l'élégance diplomatique. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu Sénégalais génnee war a daal di jongante ci ay poste international, ne suñu querelle interne yi dañ ko war a daal di teer, daal di koy jàppale ba noppi daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal, daal di faj suñuy xeex yi nga xam ne moom lañ daan amal si biir. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Senghor, ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi, amaloon na fi ay tooxi duuna. Ne Abdou Diouf naka noonu, Abdoulaye Wade naka noonu, président Macky Sall tamit naka noonu. Waaye ne bu Sénégalais génnee daal di yone drapeau Sénégal, lu war beneen Sénégalais moom mooy mu daal di koy jàppale. Ginnaaw bu Bougar Diouf yëkkatee kàddu yooyu ba noppi nag, kii di Pape Moussa Sow daal dina ko ciy tontu. Kii di Pape Moussa Sow ne en réalité li nga xam ne moom la ñu bëri jàppee diplomatie ci réewu Sénégal, que ne mën naa daal di relancer bu baax image réewu Sénégal, ne loolee xaajul bay dëppoog lu am. Ndax ne ONU bi nga xam ne actuellement moom la ñuy wax ne dañ faa bëgg a daal di samp kii di président Macky Sall, ne ONU ci wàllu boppam peseetul dara ci relation diplomatique yi daal di am ci àdduna bi. Ne Donald Trump moo ngi songu réew yépp ci àdduna bi, di leen jaay doole, di leen agressé, te ne ONU amul benn intervention bi nga xam ne def na ko ci, te intervention boobee daal di jëriñ réew yi nga xam ne ñoom la ñuy daal di noot. Donc ne ana influence ONU bi nga xam ne moom la ñu bëgg a mbubboo, bëgg a naan ay intérêt supérieur de la nation, daal di koy jëmale ci jëmm kii di président Macky Sall mi nga xam ne ginnaaw ba ko nation tabbee moom da leen a téye woon di leen massacrer. Donc ne soutenir président Macky Sall moom mooy trahir victime yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon temm di daan xeex ak ñoom, te ñu bëri si ñoom régime président Macky Sall téye woon leen daal di leen di boom. Donc ne moom àndul ci position bi nga xam ne moom la Bougar Diouf daal di jël di défendre kii di président Macky Sall, te ak président sanguinaire boo xam ne ginnaaw bañ ko tabee woon ci bopp réew mi dafay ba daal di boom lu ëpp 80 personnes.